Dund dund gi def fi li rëy li mu fi def, am fi doom ju kenn amul.
Li mu am lépp ginnaaw Yàlla, jëfam yu tedd yeeg jikkoom yu tedd yooyu mu doon doxee moo ko may. Kon bépp soxna rek ñu ngi koy dénk muy xeeñtu jikkoy Soxna Jaara Buso ak doxinam wa ngir mu am lu baax.
Xam nga ne lii moom Soxna Jaara rek ko mën a am, waaye jëru Serigne Touba moom rek moo ko mën a am, ndax moo ko liggéey. Kon nag ñun moom ci tànkam rek la ñuy jaar, su coono rek la ñu war, dañuy def coono rek ba fekk ñuy jox ci ba fekk ñu ñuy jot ca teen ba.
Bi de ñu ngi ko sosoon atum 2007, waaye biñ koy sos nag Daaru Tanzil muy daara Sëriñ Muntaxa, ndax man mii di wax ak yow foofa ab jàngalekat laa fa. Booba li leen taxoon a jóg mooy wuutu sëriñ bi ci daara ja, fas yéene ko yoral dundub donga ya ak yeneen ak yeneen. Bi Yàlla dogalee sëriñ bi toogee xilaafa Sëriñ Basiiru nag, yenu Poroxaan bi tabbi ci moom, mu dollil leen ko ci, waaye li leen taxoon a jóg moom du lii, waaw.
Dundu dongo yi bu ñu waxee ni mu yéen a ko yor, kon yaakaar naa ne dina doon bilan financier bu yaatu. Lan kan moo ne seen ginnaaw?
Ah waaw, moom day amut kenn ku nekk seen ginnaaw lu ne rek, kenn ku nekk am na loo warlu daara ji 6 mois yu ne. Xam naa ne daal 6 mois yu ne daayira bi dana débouler 4 millions 500 muy dundu daara ji. Bu 6 mois jotee danañ ko andiwaat, muy at mi nga xam ko at mi da lay mën a wax rek 12 millions xam nga 13 millions, xam naa loolu lay doon. Waaw, loolu daal moom 2007 ba léegi ña
Ndax ay góor a ngi ceeki jigéen?
Waaw, ay jigéen mënu cee ñàkk, ndax nekkul daayira boo xam ne da ngaa woote ku ñëw bindu, ku nekk ku jaarul woon ci daara ji sëriñ bi yar la bokkoo ci daayira boobu. Waaye nag soxna suñu soxna yi judduwaat ci biir ñoom dañ cee bokk, ndax ci biir njaboot gi dan. Kon li ci nekk ci ay jigéen, koo ci gis ku ne rek am na borom kër ci biir, ndax borom këram moo ko ci boole. Waaye nag lu loolu rek amul moom, ku ñëw rek bindu dem.
Bànqaas bi ndax Touba dong la yem?
Déedéet, yaatu na, ndax donga yi ñoom ñëpp bi ñu ñëw, ñi dinoo dëkkee Mbour, ñi dëkkee Dakar, ñi dëkkee Thiès, ñi dëkkee Ross Béthio, ñi des nang ñenn ñu nekk nag fi leen gën a jege, section bi leen gën a jege dañ ko faa taxawal. Ndax Ndakaaru ku ne xam na ne barabu liggéeyukaay la, ñëpp fa lañ nekk. Ñoom it dañ fay taxawal section boo xam am na ku leen fa jiite. Ñu nekk Touba noonu, ñu nekk Mbour noonu, ñu nekk Ross Béthio noonu, ñu nekk ci diaspora bi noonu, ñu nekk Thiès noonu. Waaye section yi daal xamagoon naa ko ci yoo xam ne seen ñooñ ak ñëpp ne ñu ngi ci biir mbooloo mi. Ñoo nekk fii teen bi, nekk ca barab ba, nekk ci kër Soxna Jaara gi ci biir appartement yi. Noonu daal lañ demee ko waaw.
Jëwriñ, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, ñu ngi sant baax, jërë ngeen jëf. Waaw, di sant di soññ rek, di ñaan suñu borom defal ñu jàmm ak tawfeex rek. Lu ñu fi def rek suñu borom defal ñu sant daara waaw.
Di ko jaajëfal baax a baax moom jëwriñ, cant ak ngërëm dal da koy ñeel ñu.